Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñoo tàmmoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm ci 70eelu édition màggalu Daarul Muxti. Comme niñ leen ko diggee woon nag, seen web TV di alazhartouba.com fas yéene màggal li nga xam ne moo di màggalu Daarul Muxti.
Du xeeb du Naw moo bari jom ñeme te ñëw ku sell la. Dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras ba dem. Wiitaay du wàññee gëmum maam Cerno jenn jëmm la. Aajo ju mat laa ko giseel, diisoog ñam war a giseel. Lum la digal def na ko teelum terey lum bay. 40 kilomètre yu wër la Cerno toolo maa ko wër.
Tàmbali lépp loo xamante ne sëriñ bi da ko war a def, mu féetewoo ko di ko liggéey moom sëñ Massamba Diop Samb. Bi ko sëriñ bi yoree ba jàngal ko alquran ba mu mokkal ko, mu jàngal ko booleem faati booleem fànni xam-xam yi. Bokk na ci lam gënoon a insisté ci jàngal ko ko mooy tawxiid, xam-xam bi nga xamante ne mooy jàngal doomu aadama wéetal Yàlla. Leneen la ca topp mooy xam-xamu fiq, ndax xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man aradallahu bi xayran yufaqihu fi diin. Ba mu paree ci xeeti xam-xam yooyu, yabaloon na ko ci maam Xaali Ma Jaxate Kala. Maam Xaali Ma Jaxate Kala doon ki nga xamante ne moo doonoon ci gënoon a géeju ci xam-xamu arut ak bayaan ak naxu fii ci réew mi, waaye wëlbatiku di seen mbokk, ndax moom it sëtu maam Maaram la. Ba mu fa jógee, mu yabal ko ci ku ñuy wax maam Mor Barama Jaxate. Maam Mor Barama Jaxate borom xam-xam mbaakol mbaakol bu mag la woon, boo xamante ne fa la borom daaru demoon. Waaye nag booba mel na ne xam-xam jàng yóbbu ko woon, waaye dañ doon nattu ci xam-xamam, ndax ba muy dem ma nga bind ay abiyaat yoo xamante ne kenn mës a gis yu ñu rafete. Bokk na ca mu nga naan ko: salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ila Cheikh Ibrahima misbaha ahlihi. Way ko xasida goo xamante ne wa xasida gu doy waar la. Boo ko maam Mor Barama gisee, xam na ne kii du kuy jàng si, ndax kuy jàng si du indaale lu mel nii. Waaye moom it mu wëlbati ko aw xat, tontu ko ci balaaxa bu doy waar, ne ko: wallahi law kuntu zalat min xuduudakum ila mamatiya ma niltu bi maqsuudi. Sama ndongo lii di Ceerno Ibra Faati jëm si ci man tey de, bis bu sama loxo jógee jëm ci moom, man Mor Barama xam naa ne yàqule naa, ndax li ma dëgmal ak li ma bëgg jotuma ko am mukk. Loolu daal mooy juddug Cerno ci briefing, ndax xam naa ne sonn ngeen ak it maanaam fi nga xamante ne moom la jaar ci parcours ci wàllu jàng. Borom daaru nag ñaari yoon rek la way, daawul way. Mooy keroog bi nga xamante ne moom la dem ci Maam Mor Barama way na, keroog bi nga xamante ne taalibe mi maanaam songoo nañ ak noonu Yàlla yee ca fetto ba daanu, way na ñaanal leen yërmande. Waaye ñaari yoon de yooyu rek la way. Waaye nag am na ay dongaam yoo xamante ne maanaam wëlbati na arab nu leen neex, ndax su ma nee rek moo jàngal Sëriñ Fallu, su ma nee rek moo jàngal Sëriñ Mouhamadul Moustapha, su ma nee moo jàngal Sëriñ Massamba, su ma nee sëriñ moo jàngal sëriñ Sëñ Maxtar Binta, Sëñ Mor Roqaya Bousso, Sëriñ Momar Sëy, Sëñ ma Banji Njaay rek, maanaam ca dëgg-dëgg loolu doy na sëkk ci waxam maam Thierno niveau bi nga xamante ne moom ñi doon génn ci école am noonu lañ mel, ndax ñii ma la limal kenn ku ci nekk rek géej la ci wàllu xam-xam, wëlbati na arab nu leen neex. Bokk na ci li koy firndeel, Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamante ne moo ko jàngal, am na ñaari abyaat yum ko way yoo xamante ne i'jaaz adabi la, performance littéraire, ndax da ne ko: ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi al mu'ti li yushkiya shakwal xabdi minniya bil basti xamidul qisaali saabitul jësi umma xalifu nada fi xaalil qasbi wal qaxti, fi xaalil qasbi wal qaxti, fi xaalil qisbi wal qaxti. Noonu la ko waxee. Wax ko ne maa ngi ñëw ci joxekat bi ci dëkkam bi ñuy wax Daarul Muxti ngir jàmbat ko sama tawati ñàkk. Waaye nag wax ko lu doy war: xamidul xisaali, maam Cerno, yow ku ñu tagg sa ay jikko nga, waaye saabitul jësi, leader nga boo xamante ne kenn mënu laa contesté. Xalifun nada, yow nag yaay ki nga xam ne yaay borom tab gi nga xamante ne xàmmee woo jamonoy bekkoor ak jamonoy naataange. Loolu bokk na ci lii ku gis way yooyu xam ne ka ko jàngal kooku naan naa rot naan na bayaan. Loolu ay firnde la ci.
Ndax li sëñ bi def ci moom moo waral confiance bi nga xam ne nii joxoon na ko ko ba bi muy dem ci géej géej dénk ko comme nam ko waxee, dénk naa leen Yàlla, yonent bi ak seen baay Ceerno ak yeneen yi demee noonu.
Waaw, damay faral di wax ne képp ku tagg, képp ku tagg gën rek taggoo gën, maalaw ngay tagg, ndax maalaw moo yett gën. Waaye Cheikh Ibrahim ni mu mel, Sëriñ Tuubaa moo ko def, sëriñ bi moo ko def, ndax sëriñ bi daanaka képp ko mos a liggéeyloo it ci gàttal maanaam moom la nga koy liggéeyal moom moo la ko jox.
Waaye formation boobu nga xamante ne ci la ko formé, ci la ko inculquer une forte personnalité boo xamante ne maam Thierno du rët, du jàq, du tiit. Wax na ne benn yoon rek la mos a tiit, mooy keroog ba peste ba duggee ca kër ga, mooy ba mu sancee Guy Ngora. Ndax bi fi sëriñ bi jógee ba mu wutu ko, dafa amoon nekkoon ci ay xat-xat yu méttee métti, parce que nit ñi dañoo ragal tubaab. Te comme dafa amoon jafe-jafe ak tubaab yi, kum dëgmal rek nga ne ko du fii. Fu mu dëgmal rek maam ba ñu delsee ci Bawol yi nga xam ne seen maam moo ko moom, bi mu fi bëggee kër dañ na ko du fii. Mu am ñu am ay jafe-jafe yu bari. Sëriñ Saliou nettali na ci téere bi nga xamante ne moom la sëriñ Khalil Mbacke wax bind ne am na bis boo xamante ne moo njabootu borom Tuubaa gi ci am saq la ñu fanaan ngir ñàkk dëkkuwaay. Moo tax biñ demee ba Guy Ngora, Guy Ngora maanaam mooy pàkk yooyu nga xamante ne day bekkoor wala ñu koy woowee ay mbay dee, moom la woon. Kenn bëgg ko, ñu doog ko jox mu dëkk fa moo njabootu sëriñ bi. Yàlla dogal nag tawat ji metti ñëw fa. Cheikh Mouhamadul Yidaali moom Cheikhul Khadim ca la nelawee. Sëñ Dame Fatim mi mu bokkal ndey ak baay ca la nelawee. Waaye comme li alquran di wax naan wala yarghabuuna bi anfusihim an nafsihi, maanaam yéen jullit ñi bu leen tàmm mukk seen lenn teg ko ci lenn yonent bi. Moom noonu la doxee ak sëriñ bi. Dafa def ñaari rakka déeyaale ak boromam, ne ko njabootu sëriñ Bamba gi su ma ci nareetee laaxaan borom Tuubaa kenn, maa ngi lay ñaan nga jël ma wala nga jël Fayet Isa wala nga jël Mudaw Balla mi ma gis ci doom. Bokk na ci ay spécialité tamit, moom képp la sëriñ bi mos a dénk yoon wi. Bi ko sëriñ bi dénkee yoon wi, booba maam Thierno mi ngi am 33 ans, ndax sëriñ bi mi ngi dem ci liggéey bi 1895, c'est borom daaru mi ngi gën a jamono 1862, loolu 33 ans la, di at yu néew. Waaye tubaab yi dañuy wax ne aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre d'années. Moo waral Thierno atam yooyu li muy ndaw ndaw ndaw, terewul sëriñ bi xamoon na ne am na personnalité bu ak charisme boo xamante ne mën naa diriger mbooloo mi ak donte ñu ko mag ñoo ngi ci. Ndax sëñ Adama Gueye daanaka moroomam Maam Mor Anta Sali la woon, sëñ Mor Diarra moo doonoon seen kilifa ñoom ñëpp, sëñ ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ay mag la ñu woon. Waaye sëriñ bi xam na ne li mu bëggoon Thierno moo ko man, ndax moom moo formé Thierno. Te kenn ku nekk balil insaan ala nafsi basira, kenn ku nekk yow yaa gën a xam ñëpp sa bopp. Te moom sëriñ bi xam na ne moom mooy Thierno te moo gën a xam ñëpp Thierno. Moo tax mu wutal ko ci ginnaawam. Bi mu ko wutalee ci ginnaawam, borom Daaru Muxti di jànkonte hostilité yi nga xamante ne moo nekkoon ci jamono, hostilité yi nga xamante ne moo jóge ci tubaab bi, hostilité yi nga xamante ne moo jóge ci ceddo yi, hostilité yi nga xamante ne moo jóge sax ak ci bokk yi. Waaye Thierno Moustapha Yir benn yoon, saa yu xëyee dinañ jàng ab kaamil, jàng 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 salaatun tunajjina 1000 yoon, jàng xisbul baxri pour ñaanal sëriñ bi mu dellusiwaat ci jamono. Dinañ ko def suñ xëyee, dinañ ko def bu ngoonee. Boole ci nag maanaam mu fexe ba njabootu sëriñ bi mu yor leen ci anam yu baax, ndax sëriñ bi neewoon na ko na nga fexe ba njaboot gi buñ saalañ. Diirub li sëriñ bi nekk ci géej gi, bis ba semaine bu yàlla sàkk fu Ceerno mën a wuteew xar dina ko wut rey ko jox ko njabootu sëriñ Bamba gi, moom waa këram réer mbuum. Foofu la nit mën a yem ci bëgg nit, foofu la nit mën a yem ci gëm nit, foofu la nit mën a yem ci fidélité. Bokk na ci xew-xew yi nga xam ne amoon na bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, mos nañoo def lu mel ne benn lettre boo xamante ne ay caaxaan la woon, ñëw jox ko borom Darou Mouhty, xamal ko ne ko sa mag ju baax ji bàyyi ko na fi. Keroog Ceerno jaaxle na lool. Waaye soxna Faati Isa mi nga xamante ne bokk na ci maanaam murit yi nga xamante ne ñoo njëkk a gëm sëriñ bi, moo ko ba mu ñëw mu ne ko sa mag ja de lam ma waxoon mooy newoon na moom na nga ko ci bàmmeel, te man maa ngi dund te biir na ma ne la ma waxoon te na ko def. Loolee keroog moo delloo si Ceerno. Waaye Ceerno yorul woon rek njaboot gi rek fexe ñuy lekk kanaan, déedéet. Waaye ni mu doon fexe ñuy lekk kanaan noonu la war doon fexe it ba ruu yi di wér. Ndax diirub li nga xamante ne sëriñ bi mi ngi ci géej gi, képp koo xamante ne da ngaa waroon jàngal alxuraan sa àlluwa mos a taxaw. Képp koo xamante ne dana doon tërbiye nga war a liggéey sa liggéey mos a taxaw. Boole ci maanaam weer bu yàlla sàkk diirub li sëriñ bi nekk ci géej gi dina defar góor ba am ci moom yaakaar, xam ne mën naa wuutu sëriñ bi, mën naa wuutu woote bi yonente bi, mu samp ko fi béréb. Seexal na 84 nit yoo xamante ne tasaare na leen ci réew mi ginnaaw sëriñ bi ngir bëgg taalu sëriñ bi bañ a fay fenn ci réew mi. Waaye nag loolu su ma ko waxee ma sama xel dina dem ci mag ñu baax ñu mel ne sëñ Aliou Diouf Lambaye, sama xel dina dem ci ku mel ne sëñ Mapate Sylla, sama xel dina dem ci ku mel ne sëñ Alsey Ndiaye, dina dem ci ku mel ne boolem mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom. Waaye it doo dongay sëñ Tuubaa yu mag yi nga xamante ne ñoo nekkoon ak moom, ku mel ne Cheikh Ibra ak ku mel ne ñoom sëñ Mandumbe ak ñoom sëriñ Gaawaan, kenn ku nekk la nga xamante ne moo doonoon warteefam daan na ko def di indi ci Cerno. Waaye taasu Cerno li tax mu gën cee metti maanaam mooy Cerno moo war rendre compte, mooy rendre compte ci tubaab bi, te moo war rendre compte Ci kanamu sëriñ bi. Loolu doon poids bu nekk ci conscience am bu mag a mag a mag. Waaye nag mu acquitté wu ci avec brio. Ba sëriñ bi bi mu ñëwee, bi ko Cernoy gaaral li nga xamante ne moom la bàyyi woon ginnaawam, dafa mujj yéemu ne ko: man de jaaxle naa, ndax ragaloon naa ne Cerno, ndax man soo ma fi bàyyi woon moom moo wutala, ndax soo ñëwee dinaa ko mën a matale nii, dinaa ko mën a matale nii. Doon jëmm joo xamante ne charisme am ak personnalité am ak aw fitam, maanaam kenn mënu koo misaal. Maanaam ay baat wala ay mbind lot na ci wax li nga xamante ne mooy melokaanu borom Daaru Muxti. Sëriñ bi it maanaam wax ko ay wax yu doy waar, ndax boo gisee waa Daaru Muxti naan maam Cerno mooy përëgul ndeyjooru borom Tuubaa, soo ko déggee mën ngaa foog ne ay dongaam ñoo xër rek di ko wax, waaye déedéet, xeruñu di ko wax de. Sëriñ bi moo ne ko: mata ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Ida ataaka, bu la dikkalee, adudi, yow sama përëgum ndeyjoor, kitaab bi, sama lettre bi, fa karrimil kitaaba bil mataabi, na nga terale téere bi tuub. Kon sëriñ Tuubaa moo ko tudde sama përëgum ndeyjoor, waa Daaru xeruñu rek di ko wax.
Ndax bi sëriñ bi nekkee ci tukkib géej gi daf fekk na ko fa?
Fekk ko fa benn yoon, ndax li tax fekk ko fa mooy.
Damay dégg parfois ay rumeur ñu ne sëñ Maam Thierno fekk na ko fa.
Déedéet, fekk ko fa. Am na ñeneen ci mag ñi ñu ko fa fekk. Ndawi Cheikh Ibra fekk na ko fa. Ku ñu wax Cheikh Abdoulaye Ndour fekk na ko fa. Cheikh Sidi Al Mokhtar yi wax nañ ne fekk na ko fa. Sëriñ Modou Lo Dagana it fekk na ko fa. Waaye borom daaru mënut woon a bàyyi njabootu sëriñ bi ak wooteb sëriñ bi di def maanaam aventure bu toll noonu. Te loolu booba Afrique centrale xam nga ne sore ñaak fii, moo tax defut woon loolu. Waaye sëriñ bi tamit yónnee ko ay ngërëm ba tey, ndax am na leetar bu mu ko bindoon boo xam dane ko: mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa tayaqan bi anna katibaha raadin anka ridan la suxta baadahu wa annahu taalibun laka min allahi tabaraka wa taala maa yuxbituka fihi jamiu amthalik fatib nafsan wa qarra aynan wala tashukku fi kawni hada min rabbika ilayka bi wasitatihi wallahu ala ma naqul wakil. Ceerno daal, saa yu sa bët tegee ci sama mbind mii, na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngër maa ne loo xamante ne mer sànjee du ko topp ba mukk. Waaye maa ngi lay xamal ne it maa ngi lay sakkul ci sa borom loo xamante ne képp ku maase ak yow, képp ku bokkoon ak yow lu muy wut dina la ci ñeeba faw. Kon nag Ceerno, fatib nafsan, na sa xel dal, wa qarra aynan, na sa bët weex. Te it maa ngi lay xamal ne wala tashukku fi kawni hada, bul sikk mukk ci nekk lii min rabbika ilayka, ngërëm la loo xamante ne yàlla moo la ko gërëm, man dama la ko jottali rek. Wallahu ala ma naqulu wakil, Dieu est le garant de mes propos.
Bëggoon naa ñu ñëw tuuti ci sancu Daaru Muxti bi.
Waaw, borom Daaru Muxti 1862 ba 1912 musta am kër. Xam nga lii ma la jàngal léegi ak wàcce la, waaye saa yu ko borom Tuubaa mosaan wax ne ko Cerno wàcce naa, danaan ko yaa ma njëkk xëy te wàccoo, moo tax musta wàcc. Waaye nag biñ demee ba 1912 ci la ko sëriñ bi yónnee ab téere, ab leetar. Sëriñ Hamza moo ko yóbbul fekk ko Mbàkke Kajoor. Téere ba, leetar ba lii la ca wax: baadal basmala wa ma yaliqu min altaxiyaati almubashirat faqad udina laka fi binaai tilka daar wa fi lxafri salaamun aleykum yubash wasmuha daarul muxti. Waaw, dane ko baadal basmala wa ma yaliqu min altaxiyaati almubashirat faqad udina laka fi binaai tilka daar wa fi lxafri wasmuha daarul muxti salaamun aleykum yubashirukum xaytu kuntum. Ginnaaw bi ma la nuyoo ak booleem li ma la ko booleel ci ay nuyoo yu lay bégal, maa ngi lay digal nga sanc ab dëkk, di la digal nga dunde mbay. Dëkk boobee nag na ngeen ko tudde Daarul Muxti. Cerno, yàlla na jàmm yàlla ànd ak yow foo nekk mu di la fa bégal. Moo waral mbégte mu rëy mii nga fekk Daarul Muxti. Salaamun aleykum yubashirukum xaytu kuntum. Daarul Muxti gii fa tabarakallahu, boo fi ñëwee boo xoolee kanam yi ñi nga fi fekk xam ne fa tabarakallahu moom sant rek. Loolu gone yi naan namuñu dara, namuñu dara.
Léegi màggal gi lan lay fi ne? Parce que sama classe yi dañuy ñëw màggal ba dem, duñ xam solos màggal.
Dëgg la, baal ma ma àggale tuuti ci sancub Daarul Muxti. Biñ ko waxee loolu, ci la xëyee Mbàkke Kajoor ànd ak 200 góor ak 20 yoo xamante ne ñu ëpp ci ñoom 20 at la ñu am. Biñ ñëwee ba yiir gi tolloog gendarmerie Daaru Muxti, keroog foofu la tegtal ba ko sëriñ bi joxoon jam, fa lañ wàcc. Keroog bañ wàccee am na ñu fi nekkoon ñoo xam ñu noonu woon yàlla lañu ak woote bi yonante bi, dañ ne woon fii ak seq du fi sab. Sëñ Alsey Ndiaye mook sëñ Njoogu Ndiaye mii ci ten bu mag ñoo bokk ndey ak baay, mag ñi àndoon ak si borom Daaru Muxti. Dafa delluwaat Daaru Ndiaye ca ginnaaw Kër Ma Jóob, dem jëli fa ak seen ay sendal yoo xam ne ay séq la ci def ba mu fees, ngir ñëw ngir weddi waxi ñooñee nga xamante ne ñoo waxoon wax ju bon joojee.
Maam Thierno gar 40 kilomètres carrés la ko dalee maanaam yabal ba Daaru Manaan Cheikh Awa Balla moom la gor. Sanc Koso en 1928, sanc Colli en 1923, sanc Jatmi, sanc Cinkoli, sanc yeneen dëkk yu baree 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 bare. Fenn fu nekk mu sam fa doomam, su fa sampul doomam mu sam fa ab taalibeem. Ndax lim daan jëfandikoo mooy wastaamarakum fiha, Yàlla moo leen dëkkal ci kaw suuf si, waaye moo leen sas ngeen dundal suuf si, moo leen sas ngeen dundal suuf si. Fu mu mës a dund it, bu fa nekkee ab diir, su fekkonte ne dafa mel ne sawara, day mujj mel ne aljana. Ndax Daarul Muxti gii bi mu fi agsee, maanaam mag ñi demoon nañ ba bu ñuy naan, maanaam ab xaal la ñuy jël dëbb ko ci la ñuy naan. Am na déeg bu sori bu ñu daan wax tëwru bu nekkoon Kër Mandumbe Xëri, fa lañ daan wuti ndox, 18 kilomètres la ak Daarul Muxti. Waaye pour wan la ay ni mu jàmbaaree woon ci wàllu liggéey ak li mu jàmbaaree woon ci jaamu Yàlla, mooy lim toggoo woon ci ay jaamu Yàlla. Ñetti waqaf la amoon, daana waqaf waqaf boo xam moom lay jàng ci penc mi, ndax moom lekk du ko jëral fatu. Tey dafa jege woon nit ñi, ndax Alxuraan nee na walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Jikko jooju ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jóge, mooy jege peuple am. Ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yu méttee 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 yoo xamante ne mi ngi ko doon ne ci ànd gi mu ànde woon ak Serigne Touba. Ndax fa kullu qarinin bil muqaarin yaqtadi, te ci Bamba rek la jànge. Waaye bi mu nekkee Daarul Muxti, pour wan extrémisme bi nga xamante ne moom la daan demee ci wàllu agriculture, dem na ba nga xamante ne Daarul Muxti gi, waxuma la culture vivrière yi, ci dugub, ñebbe, saaño ak yi ñuy lekk, waaye demoon na ba daaru am ay jardin potager fii tolloog jumaa ji ak kër borom Daarul Muxti gi léegi. Foofu maanaam dañ daan wax, foofu lañ daan wooyee limon yi, parce que dañoo demoon ba mu ay dër. Loolu maanaam extrémisme la ci wàllu agriculture. Waaye boo ñëwee tamit ci wàllu élevage, maanaam demoon na, waxuma la yeneen espèces yi nga xamante ne moom la nit ñi baaxoo woon a yar, mais dem na ba daan am ay baa, troupeau boo xam ne ay autruche baa moo ca nekkoon. Kon kooku wane na maanaam ñaari firnde yooyu ay day wane maanaam extrémisme bi nga xamante ne moom la amoon ci liggéey. Ñi nga xamante ne ñoo njëkk a nekk ay buusi fii ci dëkk bi, moo dem ba jamono mu xam ne nit ñi dañuy boon te ñëpp mënuñu am gàtt, mu wut ay nit jox leen ab gàtt, jox leen aw nag, ne leen jaay leen ko, ñu rey ko, tong tong ko, jaay ko. Ban paree mu woo aw nit jox leen darba, ñu tàmbalee aw. Kon wut na ay buusi ci dëkk bi, wut na ay awkat.
Loolu moom moo waral ba léegi Daaru Muxti moo gën a yomb.
Mu nga ba fi may waxee yoon, Daaru Muxti moo gën a yomb ndawal fii ci Bawol. Loolu barkeb Cerno bi la, mooy def da Sëñ Tuubaa dafa niin lu mu laal rek du bokk ak lu mu laalut. Ki nga xamante ne moo fi njëkk a nekk tamit di daan tëgg, ab jaamum naar la woon bu ñuul boo xamante ne dafa dawoon ab sangam ñëw fi. Waaye ba mu fi ñëwee, Yàlla dogal mu nekk fi tëgg ba ab sangam dab ko ba fekk ko fi. Ba mu ko fi fekkee, ba mu ko bëggee yóbbu, maanaam Cerno moo yónnee woote woo sang ba. Ba mu ñëwee mu ne ko lan la ñuy def ba pour goreel ko, mu wax ko maam Cerno goreel ko. Kookee nekk fi kon di tëgg, di ko jàngal aw nit ci dëkk bi. Entrepreneur laal boo xamante ne bu ñëwee day créer synergie bi nga xamante ne mooy waral nit ñi mën a donte seen milieu ba mën a nekk ay nit ñu productif. Maanaam maam Cerno façon nit boobu la woon. Ba pare nag boole woon ci extrémisme bu doy waar ci jaamu Yàlla, ndax nit koo xamante ne dund nga 80 at ak lu topp te ñaari yoon nga mos a tiim ci sa dund, kooku maanaam ku ne xam na ne yow sharia buy dox nga. Te nee na ñaari yoon la mos a tiim, mooy keroog ba ñuy tudd sëñ Masamba ak keroog ba ñuy sanc Koso. Te nee na bu ci nekk ba mu amee ndox ba baamu na ko. Koso googu dafa ñàkkoon ndox ba nga xamante ne sëñ Thierno Fall moom sëñ Modou Fall xon wax na ma ne ba mu fay dem dafa fekk sëñ Mahamadan di ko yëgal gane jamono ak sëñ Cheikh Abi moom soxna Abi soxna su Thierno ak sëñ Fallou. Nee na bi mu ñëwee fi ma ko fekk mu toog fi mu doon jàppee, mën na maa lim doqi ndox ya fa tuuru. Wax na ne keroog sëñ Ami Diop moom sëñ Makhtar Samba moo ko may sax kubéeru satal la gam naa ne. Ci loolu tamit ñuy nuyu ak a saluer mémoire sëñ Makhtar Samba Diop, seexub Sëriñ Tuubaa boobu nga xamante ne moog sëriñ bi moog borom daaru seen ñaari yaay bokk, ñoo bokk ndey ak baay, waaye musta bëgg dara, taalibeeb Ceerno rek la mos a doon. Ñoo ngi koy nuyu, di nuyu booleem ay njabootam te di leen ziar.
Léegi ñu ñëwaat ci solo bis bi, lan la ñuy màggal dëgg-dëgg ci Daaru
Ma màggalu Daaru Muxti jii ñuy màggal tey jii, ñoo ngi màggal bis bi nga xamante ne moom la sëriñ bi gise woon ak borom Daarul Muxti ci Daarul Manaan ginnaaw bi mu jógee ci tukki ba. Keroog bi sëriñ bi jógee Ndar, dafa yabal ndaw. Ba mu yabalee ndaw pour mu ñëw ci borom daaru, ndaw la yeex. Yàlla dogal Cheikh Issa jot ci ndigal la, dugg saxaar war këram ndànd. Ba mu waree këram ndànd, dawal na ñetti fas bañ daanu. Mu doog agsi ci borom daaru, ne ko Sëriñ Tuubaa ñëw na, moo la woolu, ma nga ca Ndar.
Ñuy nuyu ak ziar waa kër boolem waa kër Cheikh Issa Diène wala réew borom Daarul Muxti mag woowu. Daje boobu mu daje woon ak sëñ Touba te dajeeg moom accomplir boolem mission yi mu ko tegoon. Maanaam daal Daaru Musti, màggal Daaru Musti, maanaam diplôme la boo xamante ne day firndeel maanaam aptitude boo xamante ne Thierno apte na ko ci wuutu sëriñ bi ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wuutu ko ci defar ruux yi, wuutu ko ci maanaam defar suuf si. Màggul Daaru Musti loolu lay prôné. Waaye it di màggal loyauté, di màggal fidélité, ndax borom daaru kat maanaam lépp lu mos a jaayante ak sëriñ Touba mosu caa dellu ginnaaw. Lam jaayante woon ak yàlla mosu caa dellu ginnaaw. Moom la alquran di wax naan minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadee nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddaloo tabdila. Ceerno bokk na ci minal ladina mën nañoo wax ne wa ma baddaloo tabdila. Lam lépp loo xamante dëxalante woon na ko ak sëñ bi matal na ko ba mat sëkk. Bis boobee nag moom la ñuy màggal tey jii, ñoo ngi ko daan màggal nag bu njëkk ci bis bi fi maam Ceerno jóge woon. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamante ne moo fi nekkaloon Serigne Touba, dafa am at moo xamante ne màggal gi dafa daje woon ak carrière ba mu nar a indi ay jafe-jafe, te murit yi mënuñoo boole ndigal loolu, ndigalul dem liggéeyal Serigne Touba ak màggal gi. Ci la ko Serigne Fallou joxe ndigal ñu def ko nisfu Chaabaan, muy bis bi mu daje woon ak Serigne Touba, ndax daraan wax ne bisu naqar du bisu mbégte. Te Cheikh Abdoul Khoudous saa yu ko mosaan wax ba daaneel day wax ne ba fii may wax yow, képp ku fi nekkal Serigne Touba, bis bi ci sa loxo la nekk, bu la neexoon sax ñu bàyyi ko. Di dëggal maanaam taalibe gi nga xamante ne moom la Daaru Muxti gépp takk seen bopp nekk ci ginnaaw Serigne Touba ak ki fi nekkal Serigne Touba.
Loolu lañ doxal tey ba cérémonie officielle bi, gis nga ni mu gis nañ ñi ko seetaan, gis nañ ni mu demee ci njiitul xalifa général kullu murid Serigne Sidi Maxtaar. Ci lañ ko def. Ñu ngi may signalé que ne des ci waxtu wi bari, waaye waxtaan bi neex na ba nga xam ne ñun bëgguñu sax arrêté, waaye xam naa ni incha Allah dinañ gën a am yeneen jotaay yu gën a yaatu. Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa wax rek la ko sëñ Mat Jaw Paxa waxoon, ndax dana ko woon: daarun iza nazalat ahlul ilahi biha naaloo munaahum wa ma wa naaloo ba'da minnaati. Daaru daal, képp koo xamante ne da ngay war yàlla, képp koo xam ne da ngay war yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ñëwee fii da nga fi fekk teraanga, waaye da nga fi yëg xóotul arwaax. Loolu mooy li wér. Maam Cerno nag la sëriñ ba waxoon ci sifaatu sadiqal murid ba ñeent ya mat moo daje ci sëriñ bi. Lam daje lam waxoon ba ne fa kullu man jamaa hazihi sifaat minal muridina fa yudriku thiqaat. Loolee maam Thierno mooy ki ko dajale. Maam Thierno mooy ki nga xamante ne dox na ci diggante raay xaqiqa ak sharia ba xëy dem baytul maamuur fii mu nekk te kenn jamu ko. Mooy ki nga xamante ne addinaam musta yàq alaaxiraam, alaaxiraam musta yàq addinaam. Jamono bi mayew ko, waaye kenn mënta waxtaan ci borom Daaru Muxti te tuddoo Cheikh Mouhamadou Awa Balla, moom mi ko mujj a wuutu, nga xamante ne moom mi nga xam moo ko njëkk a wuutu, nga xam ne Daaru Muxti su demee nii tey mën nañoo wax ne moom ci loxoom la, ndax maam Thierno bi mu fi jógee dëkk mel woon nii, waaye moo ko lotissé sumbal borom Daaru Muxti jumaa joo xamante ne 500 millions la, 1989 lañ ko julli, te kenn doonul ci moom ñaari fiftin. Kon la yàlla waxoon inna allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ah, sëriñ Modou Awa Balla, ñu ngi ñaan sama borom loolu yàlla na ko dajale ak moom, ndax moom jaay na alalam, jaay na njabootam ngir yàlla ak yonent bi. Sëriñ Abdou Quddus bi mu ñëwee taxawal loolu, lu sëñ Modou Awa Balla samp mosu ko samp. Baye Cheikh Khady mii nag moom nga xamante ne ñun moo fi nekk di sunu contemporain, ñu gën koo miin, day koo xamante ne moom kéemaanu yàlla, ndax moom mooy damay wax ne moom c'est l'islam incarné, ndax koo xamante ne njëkk ngay nekk xalifa borom daaru tabaxal nga yàlla jàkk, nekk xalifa borom daaru moo tabaxal yàlla jàkkee ñetti jumaay 3 milliards, tabaxal Daaru Musti këru gan juróom lu toll à hauteur de dizaine de millions, réfectionné waat barabu borom Daaru Muxti bi, lépp lu Cerno moom, lépp loo xamante ne alal Cerno nga bàyyi ko njabootu Cerno, tooge barkeb Cerno, dëkk ci ñaari néegi ñax. Te dëgg-dëgg kooku maanaam exemple la boo xamante ne politiciens yi ak gone yi ak képp ku jiite war ngaa xool ci moom, ndax gestion bi mu def, ñi nga xamante ne dañuy def gouvernement bi, dégg naa am na ministère buy wax la gouvernance vertueuse. Gouvernance vertueuse, Baye Cheikh Khady mii moo ko def. Waaye nag loolu mënumaa daaneel te waxuma Cheikh Ibrahima Fati ni nga xam ne noonu la danoo dann Serigne Touba. Serigne Touba doom ju am yonent bi la ko tuddee, borom daaru doom ju am saxaaba yi la ko tuddee, ndax danaan ko yow ginnaaw yaay tagg, yaay tudde sang bi, man maay tudde suq yi, ndax man maay sab suq, doo yow te duma man. Mosu yëg digganteem ak Serigne Touba ak bokk. Moo tax boo ñëwee ci ak njabootam da nga ci fekk Miqdaad, da nga ci fekk Zubayr, da nga ci fekk Atiq, da nga ci fekk Omar, da nga ci fekk Ousmane, da nga ci fekk Ali, da nga ci fekk boolem turi saxaaba yi. Boo demee ci ay sëriñ am na sax Muaz ibnu Jabal. Loolu lépp di complémentarité bi nga xamante ne moo dox ci diggante Cheikh Ibrahima Fati ak Cheikhul Khadim. Soxna Awa daal, li duuf ci cin li, li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye mënuñoo jeexal te santuñu mbokki taalibe yi nga xamante ne Ñoom lañu sëriñ Baye Sëriñ Ñang mi di doomi sëñ Mourtala Ñang, moom maam Sëriñ Ñang, moom sëñ Modou Fadiama Ñang, di kenn ci ñun, di mbokkum Sëriñ Touba, di mbokkum nit ñu baax ñëpp, te luñ nekk mu nekk ci ak ñun ak mbokki taalibe yi, ñoom sëñ Aba ak daayira sëñ Modou Kara yi nga xamante ne ñoo nekk Grand Yoff ak suñ mbokki bopp yi. Ñoo ngi nuyu soxna May Mbàkke moom sëñ Mor moom sëñ Fallou ak soxna Aji Jang mais moom soxna May Ndula moom sëriñ Fallou. Ñoom ñëpp di ay sunu ay bokk, di sunu ay wëlëre yoo xam lu nekk ñu nekk ci ak ñun. Waaye di sant ak a ñaanal sëriñ Xaadim Atta ca fam nekk ca Italie, sama borom defal ko fa ndam, ak mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk diaspora bi. Am na mbokkum taalibe mu ñuy wax sëriñ Fodé Diop, ci armée américaine la bokk. Malgré maanaam manœuvre yi ak lu mu mën di nekk, sëriñ Bamba rek lay dund. Murit bu mel noonu suñ toogee waxtaan ci sëñ Bamba ba pare warees na ko tudd ngir ñëpp jaajoo ci. Kon sëriñ Fodé Diop ak soxnaam ca États-Unis, ca yaakaar naa Texas lañ nekk, ñoo ngi ñaan sama borom mu defar seeni mbir te defar suñuy mbir te saxal ñu ci yoonu sëriñ Touba. Ñaan Cheikh Sidil Mokhtar mu àggale ay mébétam te bàyyi Cheikh Khady yàgg fi lool te wér. Te daara ji ngeen ñi fekk it sëriñ Mat Diop Omar mi nga xamante ne moo toogee jotaayu Cheikh Abdoulahi Diop, sama borom guddal aw fanam ak sunu kilifa sëriñ Cheikh Faty Fall ak boolem njaboot gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Omar Bamba Diop, yaakaar naa ni waxtaan bi kenn bëggul mu jeex, bëggoon nañoo gën a xuusandi ba ci kanam nga xam ñu xam-xam biñ ci jëlee tey, yaakaar naa ni bari waanut lu ñu koy dégg ak ni mu dëggoo nii ak point yu essentiel yi nga xam ne moom nga leeral ci borom daaru. Bii du mooy yoon bi njëkk ñu lay dalal ci alazhartouba.com, te yaakaar naa du doon dernière bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm tamit ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey ba mu yemb, di leen dig daje beneen yoon ci yeneen plateau, di leen wax jërë ngeen jëf.